Bisu gàmm gi, waaw, gàmm gi moom neex na trop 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 trop. Waaw, commencé nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim, àggal nañ ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, maanaam ñi fi nekk ñi Tiwaawan, ñu sell ñi fi nekk ñi moom amuñu seen fay quoi, surtout Seydi Hadji Malick. Waaw, moom kenn amul fayam. Di ñaan Yàlla, Yàlla teg loxo ci njaboot gi, njaboot gi mu fi bàyyi. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci yoon bi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Gàmmu gi neex na lool lool lool. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla déwén Tiwaawan gën a yokk, waaye Tiwaawan changé na carrément. Wax dëgg Yàlla moom Tiwaawan changé na complètement. Di ñaan Yàlla nag seen télévision bi Yàlla na jëm kanam. Waaw, ndax seen liggéey rafet na ci gàmmu gi. Gàmmu gi moom kenn xiiful, kenn marul, wax dëgg Yàlla. Waaw, kontaan nañ trop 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 trop. Kenn Seydi Hadji Malick, jërëjëf.
Jumaa ji booba léegi ñuy xaar mu ubbi, ubbeegul, xanaa war ngeen yàqam.
Waa, jumaa ji moom ñëpp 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 yàkkamti nañ ko, jumaa ju sell gi. Wax dëgg Yàlla, jumaa ji moom maanaam jumaawu ñëpp la, jumaawu jullit ñi la. Ndax suñu doomu bàjjen yi muy murit yi, xam nga murit ak tijaan ay doomu nijaay doomu bàjjen lañ, ñoom participer nañ ci. Laayeen yi tamit def nañ seen cotisation. Maanaam képp ki nga xam ne daal mu ngi woote ashadu an laa ilaha illallah, dugal ci sa loxo, ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu sax suñu diine, dugal nañ seen loxo. Kon di ñaan Yàlla jumaa ji bis biñ koy ubbi Yàlla na doon lu rëy ci àdduna bi. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla xalifa bi nag Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam.
Waaw, guddi gi moom kontaan nañ ci loolu, moo tax ñu bàyyi ko ba Dakar ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom rek dañ gëm. Dëgg Yàlla, gàmm gi neex na lool moom, macha Allah, macha Allah. Maa ngi leen di dénk jàmm ak salaam, lépp luñ fi ñaan Yàlla nangu ko, Yàlla defal ñu ko tamit. Waaye yàqamte nañ mu ubbi moom, wax dëgg Yàlla moom bu ubbee moom dina baax lool moom, dëgg Yàlla.
Waaw, bisu tey bi, waaw, sant Yàlla, julli si yonent bi, am mbégte di nekk bis boo xamante ne bis bu rëy la, parce que bisum jullit yi la tamit, macha Allah, ndax mbégte rek ak yokkute lañ fiy jëlee, comme que jour bi jouru jullit yi la lépp, te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ci mbindeef yi. Kon nag bis bi bu jotee moo tax ñëpp ñëw daje fi, ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla gën ñu suturaal, gën ñu defal jàmm, taysir ak tawfeex. Waaw, ñu xam ne daal l'islam lu kawe la, rawatina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi. Di leen ñaax rek nañu gën a dellu xel ci Yàlla, gën a ragal Yàlla tamit, topp ci yoonu diine bi. Ñu xam ne yoonu Yàlla ak yoonu diine moo yoon bu jub, moo yoon bu dëgg. Waaw, kon l'islam moom yaakaar naa ne dara gën a ko neex, parce que lu noobul la daal. Waaw, lu noobul la daal. Di ñaan Yàlla rek Yàlla def tawfeex ak taysiir, rawatina ci àdduna bi yëpp nag, Yàlla def ci jàmm. Waaye bisu tey bi moom bisum mbégte la, bisum fierté la ci jullit yi tamit. Waaw, loolu moom ñëpp a ko yàkkamti, parce que bërëb bu nga xamante ne moom dañ ciy jaamu Yàlla, loolu moom defe naa ne ñëpp a ko yàkkamti. Waaw, parce que bu tijjee moom vraiment ndam la ci jullit yi, ndam la ci rawatina Sénégal, rawatina waa Tiwaawoon tamit. Kon nag ñu ngi ñaan ñu tijji ak jàmm salaam, lépp luñ fi jaamu suñu borom nangu ñu ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi tuddee Babacar Diop, ñoo jóge ba Rosso Sénégal, ñëw uniquement pour gàmmu si quoi.
Yan kàddu nga mën a dénk ci guddi gi?
Waaw, guddi gi di wax rek ni alhamdulilah rabbil alamin, comme Yàlla may ñu ñu fekke ko daaw, fekke ak ren. Di ñaan Yàlla rek moom may ñu fekke ko at yu bare. Di ñaanal ñëpp jàmm, ñaanal Sénégal jàmm, ñaan Yàlla may ñu ñëw si gàmmu si jàmm, dellu si jàmm daal. Loolu laay ñaan quoi.
Yan kàddu ngay dénk jullit yi nga xam ne ñoo koy célébrer tey?
Waaw, di wax rek nu boole xol yi nekk benn, jaamu si Yàlla, def ay saatul faate yi lu ñu mën def pour ñaan Yàlla jàmm am si dëkk bi, mu am nawet bu barkeel. Loolu la am lu may ñaan, li may wax quoi. Te rafetlu vraiment yéen tamit, leen ñaanal Yàlla may leen wér, may leen gudd fan ba ngeen yàgg fi mën teew di ñëw fii quoi.
Jumaa ji booba léegi ñu koy xaar mu ubbi, war ngeen yàkkamti xanaa.
Waaw, yàkkamti nañ ko loolu nag, yàkkamti loolu moo tax sax ñu déplacé wu ñëw di ko xool quoi, parce que lii vraiment taar la boo xam ni vraiment mën nañu wax ni daanaka si côté bi daal ñu koy soog a am gis quoi, suñu zone Afrique bi quoi. Jumaa la boo xam ni yàkkamti nañu mu ubbi trop quoi.
Voilà. Merci, jërëjëf.